Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an al abdi al xadim wa an jamihi awliyaillahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, ak ki ñu ñam ak saxaabaam, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaa ko na yonent bi. Di nuyu mboolem yépp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci xasiida gi ñu nekkoon, te mooy yaa mutaalliquuna koonu muminin wa muslimiina taatan wa muhsinin. Démb jël nañ ak yéen bayit woowu, kon nag tey ñu jël bayit bu ci topp: waajaxtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'ul fasiha. Xam nga démb sëriñ bi ne woon ne yéen ñi aju ci man, nekk leen ñu gëm Yàlla te nekk dëgg-dëgg ay jullit, nekk dëgg-dëgg muhsinin. Loola nag la wax ne kon maa ngi leen di jëmale laabire gii, laabire gii maa ngi leen koy jëmale. Waajaxtukum, nga xam ne kon lu leer la, nga xam ne nëbb ma leen dara, dafay laabire, laabire gu sell. Kon maa ngi leen di jëmale laabire gii. Kon ndénkaane la, waaye ak laabire la, ndax addiinu nasiha. Fal taqbaluha, kon na ngeen nangu dénkaane bii, na ngeen ko nangu. Mu jëfandikoo fi'lul amri, fal taqbiluha, na ngeen nangu laabire gii ma leen jëmale, te mooy doon leen ay jullit ginnaaw ba ngeen nekkee way gëm Yàlla, ginnaaw ba ngeen nekkee way rafetal, ak mboolem yi ci topp ci laabire gi. Loolu yëpp na ngeen ko nangu. Waqra'ul fasiha, te na ngeen jàng alquran. Alfasiha maana alquranul karim, nga xam ne mooy wax ji jotal ji, wax ju fasaa ji, nga xam ne dafa boole alxikma ak albayaan. Jàng leen ko jàngu tadabbur, di ko settantal. Kon laabire gii dama leen ko jëmale, kon na ngeen ko nangu ci xol yu ubbeeku ak nopp yuy dégg. Mu jóge ci ku sellal. Jàng leen alxuraan nag, mi nga xam ne moo leen di moo ñëw ngir génne leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Alfasiha mooy alquranul karim bi nga xam ne mooy fondement jub. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabaru ayaatihi wa litadakkara ulul albab. Maa ngi leen jëmale laabire gu dëggu gii, laabire gi nga xam ne bu ngeen ko nangoo rek, na ngeen ko nangu ak xol yu ubbeeku, te ngeen jàng alquran. Li ma leen jëkk a digal mooy ngeen jàng alquran, alquran yi nga xam ne shifaa'un lima fi sudur, day saafara li ci dënn yi, waaye ak njub la ñeel ki bëgg a àgg ci sun boroom. Kon fal taqbaluha mooy na ngeen ko nangu, nanguk jëfandikoo ko. Te maa ngi leen di digal ngeen di jàng Alquran, ngeen di jàng alquran, mooy li Yàlla wàcce te muy leeral xol yi, di laabal, te muy leeral xel yi, di laabal xol yi, muy dëgg gi nga xam ne moo leen di wommat jëmaleen ci ngërëmal sunu boroom. Kon waajaxtukum bi haadihi nasiha faltaqbaluha waqra'ul fasiha, mi ngi noonu. Payru ci topp mumtasilina kullama bihi amar rabbukum alladi hadakum wa amar. Kon maa ngi leen di digal na ngeen jàng alquran, waaye ngeen jëfe mboolem li nga xam ne sunu borom digle na ko ci alquran. Loolu nag mooy ak attaatul kaamilatu wal xuduuxu li awamirillahi xasa wa jalla, topp gu mat sëkk ak topp ndigalu sunu borom yi à la lettre. Jëfandikoo gim jëfandikoo baatu mumtasiliina lu am solo la. Kon ibaara bi dafay tegtale assumuliya, ne ngeen jëfe mboolem ndigalu Yàlla yi doona stisna, ci lu amul sette. Rabbukum la si hadaakum wa xamar, ndigalu seen borom bi nga xam ne moo leen moom. Ma ngay juñu ne kon Yàlla mooy alxaaliq, mooy almudabbir. Hadaakum mi ngi jublu sun borom mi nga xam ne moo leen gindi. Xéewal gi gën a màgg, gi gën a mag mooy sun borom gindi gim génn nit ki, gindi nit ki mu jóge ci réer, mu jóge ci ak réer jëm ci leer. Te sun borom moomu moo leen di dundal. Kon na ngeen jëfe na ngeen jàng alxuraan te mboolem li sun borom digle ci biir alxuraan gi na ngeen ko jëfe. Alxuraan loolu lay jariñ, di ko jàng, di ko setantal, li alxuraan digle nga def ko. Kon mi ngi woote jëme ci topp Yàlla, topp ndigalu sunu borom, di wane ne Yàlla rek moonu gindi teg ñu ci yoonu dëgg ak yoonu yiw. Yàlla rek moo nuy dundal, jox ñu ay xéewal. Mumtasilina, ngeen di way jëfandikoo mboolem li seen borom digle, sun borom, seen borom mi nga xam ne moo xéewale ci yéen, gindi leen. Wa ma ataakum rasulu fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Loolu mooy al imtisaal li awamirillahi wa rasulihi. Kon ngeen jëfandikoo ndigalu sunu borom mi nga xam ne moo leen gindi jëmaleen ci dëgg, indi leen ci leer, moo dundal seen dund, def ci ay xéwal, def ay ndigalam muy lu leer naññi. Mumtasilina kullama bihi amara, mi ngi ci junj attaatul kaamila, mboolem li Yàlla digle lépp nga def ko. Sun borom bi nga xam ne moo leen gindi. Alhidayatul amma wal xaasa, dafa am hidayatul amma, mboolem mbindeef yépp sun borom da leen def hidayatul xalqi ilal fitrati salimati, te mooy at tawhid. Hidayatul xaasa, hidayatul xaasa mooy sun borom tawfeexe la nga gëm Yàlla ba noppi di pratiquer, di jëf lu baax. Alhidayatu. Kon rabbukum allazi hadakum wa amar, sun borom moo leen di dundal. Al imaaratul maadiya wal maanawiya, sun borom moo leen indi ci kaw suuf ba noppi nag def fi lu tax ngeen man fee dund.
Bu dee alxibaaratu al imaaratul maanawiya mooy ngeen dundal seen bakkan yi ci aw yiw ak jaamu Yàlla ak topp sun borom. Kon mumtasilina kullama bihi amar rabbukum hadakum wa amar, mi ngi noonu. Jëfe ndigalu sun borom bi, jëfe ndigalu sun borom bi. Attaa mooy wal imtisaal. Kon bayit wi mi ngi noonu, topp ndigalu Yàlla yi, topp gu wér, lépp lu Yàlla digle ngeen jëfe ko. Sun borom bi nga xam ne moo nu gindi, ubbil ñu buntu yiw, feesal sunu dund ak ay xéewal yoo xam mu ne fu koo lim, mën na fu koo takk. Bokk na ci yooyu rek ay ndigalam mu def ko mu leer naññi. Kon na ngeen jàng alxuraan tey jëfe li alxuraan, lu alxuraan digle ngeen jëfe ko, lu alxuraan digle rek ngeen jëfe ko. Kon loolu la wax, dee leen jàng alxuraan ba noppi nag di teewlu, di settantal lu alxuraan digle nga jëfe ko. Te nag li alxuraan digle dafa ëmb dunduk doomu aadama. Bu dee ci ibaadaat, alxuraan am na lu mu ci digle, julleek koor ak aj Makka ak bu dee ci muamalaat, sun borom digle booy jëflanteeg nit maandu, wóolu, am yërmande. Bu dee ci wàllu jikko, dëggu, rafetal, teraanga. Rabbukum si hadaakum, sun borom bi nga xam ne moo leen gindi jëmaleen ci xam ak jëfe. Ba noppi nag moo def, moo leen di dundal, moom sun borom moo leen di dundal. Kon na ngeen jëfe ndigalam. Kon bayit wi bayit wu am solo la, bayit wu leer la. Sëñ bi di ci wax ne nañu jàng alquran tey jëfe ndigal. Mooy mumtasilina kullama bihi amar, lépp lu Yàlla digle, kulla gi moo tax lépp lu Yàlla digal ngeen di ko jëfe. Te Yàlla lim digle lépp mi ngi ci alquraanam ju tedd ji ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon al imtisaalu mooy womatu gu mat sëkk ci ndigalu Yàlla yi, ndax ku gëm Yàlla da ngay topp ndigalu Yàlla yi, ndax topp ndigal yooyu mooy sabilul falaax wa najaax fi dunya wal axira, mooy yoonu noflaay ak réussite àddina ak alaxira. Kullama bihi amar, ab julit dafay topp mboolem ndigalu Yàlla yi ci julleek, ci asakaak, jikkook mboolem wàll yépp. Kullama bihi amar dafa làmb mboolem li sariha digle sans exception. Rabbukum allazi hadakum, sun borom mi nga xam ne moo leen gindi. Alhidayatul xaam ak alhidayatul xaas, nga xam ne loolu ngëneelu sun borom la, yërmaaneem la, waaye sun borom it moo leen di dundal. Kon bayit wi mi ngi noonu, bayit wu leer naññi la, bu am solo, bu sëñ bi digle ne na ngeen jàng alquran, maa ngi leen digal ngeen di jàng alquran. Ba noppi nag li alquran digle ngeen di ko def. Kon lu leer naññi la, lu am solo la. Maa ngi leen digal ngeen di jàng alquran, te bu ngeen di jàng alquran li Yàlla digle ci téere bi yépp na ngeen ko def. Bu ko defee suba nag danañ ñëw ci bayru ci topp, te mooy na ngeen di jàng alquran tey jëfe ndigal, waaye li Yàlla tere moom itam na ngeen ko bàyyi, mooy bayru ci topp. Kon mën nañoo yem fii. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.